Jara papa menuisier ngi fi, tailleur ngi fi. Nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Mbër sa boobu nga war a teeyee.
Tey ci ndox lañ ko xam.
Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk.
Déggoo ma de.
Boo fa ñëwoon sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Boo tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan.
Boo bëree.
Déggoo ma de.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Waaw.
Daan la.
Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury, ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre.
200 yoon.
Yaa ma dàq xeex. Mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Loo fi liggéeyul, du la fi fekk si biir géew.
Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam Non.
Jara.
Mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Kajoor Production ce samedi 20 mai à l'arène nationale. Mbokk yi, lu nar a tàng, lu nar a ala daw mi. Mbay guy gi bawol bawol bi, xale bu saf xorom bi te mën a bëre lool, moo fay jàkkaarloo ak armée bu benn barak, ndaanaan bi, champion bi. Waaye nag Kajoor Production, mbokk yi, yemuñu foofu. Trompeur lañu jël daal di koy boole ak Agago, mooy combat spécial bi. Combat ba ca topp moo war a dox ci diggante Caatu Réseau ak Valeur yi. Mbokk yi, loolu nag Ibrahima Diop Kajoor Production moo ko taxawal. Mu war a am nag ci arène nationale le 20 mai. Am na leneen nag lu ci war a xew lu mësta am. Jàkkaarloo Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Cey Ibrahima Diop ak Kajoor Production, yéen a mën, yéen a ëpp doole.
Illallah, ñoom ñëpp ñëw nañu. Baye Mandione. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, Boy Niang 2.
Non, xaaral, xaaral, non, il faut ñu ñëw.
Quelle image! Gris Bordeaux le président mooy coordonné. Gris ngi koy coordonné. Gris le président mooy coordonné. Waaw, ñu ngi fii ci Ndar Géej. Boy Niang ngi noonu taxaw, Balla ngi noonu taxaw. Lamine, mbër yaa ngi nii taxaw. Omar yaa ngi taxaw, sa président ngi taxaw. Boy Guet Ndar a ngi taxaw. Boy Niang ngi taxaw. Gris Bordeaux ngi coordonné affaire yi. Gris. Boy Sey 2, waaw, wax nga dëgg. Bu Kër Massar. Omar. Balla Gaye 2 mu ngi wax ak waa
May leen ngeen bàyyi porte tuuti rek. Waaw, fi ngeen démarré. Waaw, le temps Modou ñëw. Xam bu ñëwee day am ànd ful. Comme ça ñëwoon essayé porte bi tijji ñëw kaay. Waaw, kaay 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 kaay.
Du yàgg. Xaaral, xaaral, xaaral ba ñëw. Ki des. Xaaral ba ci xaar ñëw. Soo rek ñëwul de.
Dañoo bëgg a ànd ñoom ñëpp dem. Mboolooy doole. Ana Eumeu Sène, Eumeu Sène a ngi ne. Eumeu Sène a ngi ne le. Macha Allah ngi ci biir. Bordeaux président ak Bordeaux. Gris am na ku muy woo.
Et s'il vous plaît, s'il vous plaît. Wàññi leen son bi tuuti, monsieur le premier ministre. Ñeneen nga seen ci podium bi, c'est les grands champions de la lutte sénégalaise, champions de l'arène ñi nga xamante ne nii ay roi des arènes ngi fële fële, ay champion yu mag a nga fa.
Modou Lo, Modou Lo, Boy Niang. Lo, Boy Niang.
Gris Bordeaux ngi noonu ak Tapha Tine, Papa Sow, Modou Lo, Eumeu Sène, ay champion ngi noonu taxaw. Baye Mandione ñoo ngi ñëw léegi foofu les décorations et c'est Sélémélé anamu.
Sukaltu do.
Bon, en attendant,
Waaye doo wàcc tuuti Modou, mu naan da ngaa gàtt. Wàcc leen, waaw waaw.
Sélémélé, c'est le premier.
Ah déet waaye.
Sélémélé, c'est le premier, non? Ah, voilà.
Boy Niang loo wax?
Voilà, en attendant,
Boy Niang.
Abdoulaye Mbodj, monsieur le premier ministre, Abdoulaye Mbodj, il est le deuxième. Ñuy woo monsieur Samba Sall, inspecteur régional, mu ñëw mu jox ko décoration.
Ñu ngi waxtaan.
Secrétaire général des sports.
Ñu ngi waxtaan.
Le troisième, c'est Famara Sarr. Le premier, Salémélé.
La ilaha illallah.
Monsieur Lamine Ndiaye, adjoint au maire.
Tefa naka la Boy Niang loo wax? Nga ne sa copain. Sama copain.
Le troisième lay doon.
Sama copain.
Ayca.
Lamb bi dafa jeex wala? Tournoi bi dafa jeex. Tournoi bi laa wax ndax dafa jeex. Tax ña ñoo ko jël.
Monsieur Lamine Ndiaye,
Daar. Ah, macha Allah.
adjoint au maire chargé des sports.
Mais loo wax, loo wax?
That's good ah.
Noo gisee affaire bi tey?
Liggéey bu rëy
Ah.
Affaire yi noo ko gisee?
ci drapeau chef de l'État.
Dégguma dara waaye.
Le deuxième est là.
Noo gisee affaire yi, noo ko gisee?
Waaw, mais kontaan rek. Lamb moo ci gagné xam nga. Drapeau chef de l'État bi, macha Allah. C'est la première fois man bu ñëw drapeau chef de l'État, mais nice, macha Allah, lépp rafet na quoi, vraiment.
Aboubacrine Sow, monsieur Aboubacrine Sow, directeur 5.
Lii
Monsieur le Premier ministre, moom moo gagné les 100 kilos. Sélémélé la tudd. Il est de la région de Dakar.
Boy Niang ne da koy duma.
Kii nga koy jox.
C'est bon.
Merci.
Lamine Seck, Eric Favre numéro 1.
Félicitations.
Moo fi ne de.
Lii waaw, Modou ak Boy Niang.
Plus de 100 kilos. Premier.
Xarañ Boy Niang de ngi ree, waaye xarañ aj na garde ba rek. Cey Modou Lo bayre bi xanaa bayre bukki la.
Ak bëri bay re déggal booy yuuxu yi.
Modou Lo de bayre bi moo raw kañ ak bëccëg.
Comme wax yow moo raw bukki nga ma kañ ak bëccëg.
Kañ ak bëccëg Modou Lo ko.
Bu génne ñëpp a koy topp kañ ak bëccëg.
Déggal ma lii rek.
Asalaamualeykum.
Giri imam, yaa imam. Yaa imam giri.
Asalaamualeykum mbokki Ndar.
Waaleykum salaam.
Alaaji Bekaay.
Giri nag Ndar sa dëkku maama.
Gris Bordeaux, bu ngeen paree.
Alaaji Bekaay.
Giri Ndar.
Bu ngeen paree.
Modou si loo ne
Alhamdulilah li ma naan rek.
ba am nga jàmm.
Maa ngi sant alhamdulilah.
Ama seen day sànq jël naa ko, seetaan nga vidéo bi. Comme doo ñu dimbali.
Non, jotuma ko seetaan nag, moom moo koy fàttali léegi naan sànni na ma xeer quoi, wax dëgg yàlla, mais jotuma ko seetaan.
Nee na yaa imaam daal, yaa oustaz sax la wax léegi, yaa ko doon yedd ci ay soirée yooyu, mais gis na la ci wàllu ngay pàkk rek ñu doy waar.
Nee naa ko moom moo dem fekk ji, mais man dañ maa fekk si.
Yow waale la fekk.
Si waaw, sama koñ.
Mais tey lii noo ko dundee tey Soundiata may ñu tuuti waaye yaram bàyyi la Soundiata noo dundee chef de l'état bi tey, noo dundee chef de l'état bi
Débat waay du débat waay. Waaw, mais xanaa bëgg rek wax luñ fekk fii moom, wax dëgg yàlla, xam nga kontaan nañ, làmb ci gañe daal.
ak waa Saint-Louis tey ni ñu def ak yow, waa Saint-Louis ni ñu def ak yow tey
Te ñaan yàlla mu gën a jëm kanam. Waaw, mais kontaan ci ñoom rek, fii moom sama dëkk la quoi, vraiment.
sa dëkk la ndeysaan.
Waay.
Établissement Touba Darou Rahman ETDR di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekk.